أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصلي اللهم وأسلم على عبدك ونبيك ورسولك سيدنا ونبينا مولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi, di am mbégte dellu si waat di tontu lenn ci ay laaj yoo xam ne mën na jur ak njëriñ jëm ci ñun, waaye jëm ci képp koo xam ne it yaa ngi sàkku tegtal ak di sàkku ndollal. Laaj bi nag jëm ci mashruliya bi nga xam ne wayjur yi am nañ ko ci doom yi, responsabilité bi Yàlla gàll ci loo si wayjur yi jëm ci njaboot gi. Te ku wax loola wax àqi njaboot gi ci seeni wayjur. Ku wax àqi njaboot gi tudd devoir yi wayjur. Ak it njàngaleem lislaam ci lum tege ak kañ la tàmbali ci xale bi, nu ñuy jàngalee xale bi, kañ lañ ko war a tàngalee jàngal, maanaam nan lañ ko yaree. Ak it loolu ñuy tudd ak kàllafe, nga xam ni mooy nekk majeur, kañ la ak nan la. Ak it waajur yi nga xam ne suñu borom daa am lum gàll seen loos jëm ci njaboot gi, ñàkk koo def lu leen ciy fekk. Muy ay laaj yu am solo yoo xam ne dana concerné ku ne. Di ñaan suñu borom tinki suñu làmmiñ ba la cay génn as lëf nekk loo xam ne njëriñ lay doon ak tegtal yu doy. Li ñu ciy njëkk a wax mooy lislaam dafay diine joo xam ne dafa peek mboolem dund doomu aadama bi, muy wàllu social, muy wàllu xol, muy wàllu jëmm, muy wàllu mbokk, muy wàllu yar, fii ci àddina ak fële ci àllaaxira. Lislaam daa bàyyiwul dara. Moo tax ku koy génn di wuti leneen rek danga xamul diina, ndax dara da koo génnul. Alxuraan dafa wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatu xasan. Muhammad alayhi salaam de doy na leen sëkk ak tegtal. Waxaat ne ma faratna fi kitaabi min shay'in, téere bi de bàyyiwuñ ci dara, muy alxuraan. Waaye nag bu la ci dara leerul, daf ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun, dem leen laaji ña xam bu ngeen xamul. Moo tax ngant amul. Lislaam nag ni ma ko waxee dafa matal. Ba mu bëggee defar jamono la defar nit, ba mu bëggee defar nit la ko rëddal yoon bu muy jaar. Nga xam ni bàyyeewul nit ak boppam, te loolu yërmande rekk a tax suñ borom def ko. Ndax mënoon na ko ne jaamu ma te du ko wax fu muy jaar, waaye daf ko rëddal fu muy jaar, te loolu yërmandee tax. Jox ko jumtukaay yépp, te lu jaam bi bëgg-bëgg boppam, Yàllaa ko gën a bëgg boppam. Lu muy xër ci ak sàkku ji njëriñ, Yàllaa ko ko gën a xam, gën a xam fu mu ko def ak lu ko koy may ak la ko koy xañ. Kon moo tax nangul Yàlla ak jëfe ay ndigalam moo gën a yomb nga beru, ndax ku beru manqué, te ku beru alaku, ndax ku Yàlla bàyyeeg sa bopp nga yàqule. Loola nag moo tax fi Yàlla ne fii la, foofu rek la. Dama wax ne bi mu bëggee defar jamono, bëgg a yar nit ñi, daf leen wutal kilifa. Daf leen wutal kilifa. Njaboot gi dañuy am kilifa, nit ñi dañuy am kilifa. Kilifa gi nag la Yàlla wax ne lii laa bëgg ci jaam yi, defal ma ko. Ña ca des topp ci ginnaaw. Lii mooy baasu dund gu neex, baasu dund gu ànd ak jàmm ak mucc. Bu amul ak texe mënta am, du ci àddina te du ci àllaaxira. Loola nag Bu ñu dellusee ci mbiru famille, maanaam njaboot, àq bi lislaam jox nit joxe ko ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mosta am ci lu jiitu, mosta amit ci beneen diina. Ndax Yàlla moo jàngal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ajiitu dund nit yépp te di ko jëriñ ak lépp lu koy lor. Te ginnaaw gi leneen mënta amaat, luñ ci yokk rek bëgg a yàq tax, luñ ci wàññi bëgg a yàq tax, donte loola gis nañ ko ba tàyyi ñuy yokk ak di wàññi. Njaboot nag ndénkaane suñ borom la, dañ leen war a yar ci ni ko Yàlla bëggee, waaye yarin bi dafa am yoon. Ndax boo nee balaa nga naan njaboot, balaa nga naan yar, da ngay wax wayjur, da ngay wax wayjur, da ngay wax ndey. Ndey bu yaruwul doom mënta yaru, bu jubul doom mënta jub, bu baaxul it doom baax dana jafe. Bu xamul farata xamul sunna doom xam ko dana jafe. Jigéen balaa nga ko laalit da ngay wax góor, ndax góor mooy sos kër. Góor it dafa am fu mu war a tege ci xam diinaam ak di ko jëfee. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ne àjjanay njaboot gi mu ngi ci seen ndëggu ndey, seen ndëggu ndey, waaye àjjanay ndey ji mu ngi ci ndëggu baay. Waaye day fekk ne muy baay joo xam ne day xam farata xam sunna te di ko jëfe. Baay ju xamul farata xamul sunna bu sampee kër, kër googu du taxaw ci jàmm. Ndax fuñ xamewul farata xamuñ fa sunna duñ fa jaamoo Yàlla, te fuñ jaamoowul Yàlla mucc mënu fa am. Ku xamul farata xamul sunna dem ànd ak koo xam ne it xamul farata xamul sunna muy soxnaam it jàmm mënta am. Moo tax ba ñuy wax ne àjjanay soxna si mu ngi ci ron ndëggu jëkkër, day fekk muy jëkkër joo xam dafa tege ci yoon, daan jëfee Alxuraan di ko jàng, daan jëfee ndigalal yonent bi salaatu alayhi salaam, ba bu soxna ñëwul ci yonent bi dajeeg sa jëkkër, sa jëkkër doy na la sëriñ, doy na la yonent, ndax moo lay jottali kàddu yi. Nga jëfee ndigal yi bàyyi tere yi. Loola nag bu ko jëkkër mënul, tegewul ci yoon, jabar tege ci yoon dana jafe. Te loolu mooy li njëkk. Leneen li mooy lislaam dafa bëgg ñu tànn jëkkër, tànn jëkkër, ndax booy tànn doom ju baax da ngay tànn jiw bu baax. Maanaam boo koy tànn, defe naa dafa am doo jékki-jékki rek tànn ko, da nga koy tànnee ci gerte wala ci sélection ngay def. Sélection nag bu ñu ko waxee lépp ngi ci. Moo tax wolof yi wax ne bul wut jëkkër waaye wutal sa baayi doom, bul wut jabar waaye wutal sa yaayu doom. Loolu pour wax ne bul def jigéen joo dajee rek jël, waaye bul defit góor goo dajel jël. Mu teg ca ne beneen aaya boo xam daf ne alxabisaat lil xabisiin wal xabusuun wal xabisuun lil xabisaat wa tayibaatu li tayibiin wa tayibuuna li tayibaat ulaika mubara'uuna mimma yaquluun lahum maafiratun wa risqun karim. Yu bon yi ñi bon ñoo koy def, ñi bon ñooy def lu bon. Yu teey te dagan, ñi teey te dagan ñoo koy def te jub, ñi teey te dagan it te jub ñooy def yu baax yi. Nii la ko Alxuraan waxaatee. Ba tax na kon mu leeralaat ko ne jigéen ñu baax ñi pour góor ñu baax ñi, góor ñu baax ñi pour jigéen ñu baax ñi, jigéen ñu bon ñi pour góor ñu bon ñi, góor ñu bon ñi pour jigéen ñu bon ñi. Kon Alxuraan tàqale na bu yàgg a yàgg. Jamono gu jag nag mënta am te base bi amul. Couple bu jag mënta am, couple bi bu jagul famille bi mënta jag, famille bi bu jagul dëkk bi mënta jag. Moo tax kon couple dafay tege ci bëggante, tege ci wóoluwante, Tege ci yërmande, tege ci ndigal, tege ci communication. Bépp couple boo dem fekkoo fa yërmande, fekkoo fa communication, fekkoo fa muñ, fekkoo fa waxtaan, fekkoo fa solidarité, boo yeboo couple amu fa. Jëmm yi mën nañ ànd waaye couple amu fa. Moo tax foo fekk ñaar yoo xam ne loolu dox na seen diggante te marié wuñ, li ci ëpp mariage moo cay topp, ndax loola mooy boole ay nit. Foo fekk ñaar ñu marié te yërmande amu fa, mbaax amu fa, li tubaab di wax mawada wa raxma bi alxuraan wax nga xam dafa tënk lépp, cofeel ak yërmande amu fa, foofu moom couple nekku fa. Te loola defe naa bëri na lu muy xew léegi. Kon sëy teg ko ci fi ko diine teg, ndax ñaar ñuy sëy te teguñ ko fi ko diine fekk, yàqu société bi la, te it yàqal sa njaboot la, ndax sa njaboot juddu xamuñ baayam mbaa xamuñ ndeyam, mbaa ñu ne kii jaar na fi, kii jaar na fee, loolu bari na lu muy xew. Loolu xaslu sa njaboot la, li ci ëpp xaslu sa njaboot la. Wala ñoom de sëy nañ waaye du ci ndigal, loolu xaslu sa njaboot la. Moo tax boo bëggee yar sa njaboot da ngay sàmmonteeg lépp pour respecter sa njaboot. Sa njaboot yaa leen di njëkk a jàngal ak respect booba ñëwaguñ jamono, booba ñëwaguñ jamono. Moo tax yéen fi saataasan daan na wax ne man de yéemu naa ci góor goo xam ne bëccëg gi mu dóor jabaram yatu mbaam, bu guddee mu soxla ko. Ak a yéeme. Daal di jàngalewaat ne maanaa ay nit bu ñu amee coow, jëkkër ak jabar, guddi googu sax waruñ ci woon sëy ngir doom di ca sosoo. Lu tax mooy buñ delloon ba ci wàllu science rek, dellu ci li ñu tuddee galvanoplastie, xeetu xam-xam yooyu, da nga fa fekk ne li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy dëggal. Nit ki boo xuloo ak moom mbaa nga jotee ak moom ba sa xol tàng, sa deret tàng, bu ngeen sëyee doom ja cay juddu dafay am jeexital, xol ba day tàng, dafay gaaw a mer, deret ji day naqari deret, te loola lu feeñ la, lu fes la. Noonu nga xam dafa am ay jeexital sàngara ak um tux ak yenn ñaawteef yi ci jëmm ba muy feeñ ci doom, ci njaboot, jikko yi nii lay feeñee ci njaboot. Moo tax kon njaboot ndekete ñu ngi koy waajalee ca couple ba. Moo tax mu dem ba bu jigéen ëmbee, yërmande goo amoon na nga ko yokk, cofeel goo amoon na nga ko yokk, loo téye woon na nga ko ko jox ngir neexal ko, ngir li nekk ci biir. Moo tax danga koy sànni benn xaal boo xam ne li ñuy tuddee énergie boo xam ne bu positive lay doon, boo xam ne dana tax moom kiñ ëmb ci biir dana am tawféex. Loola nag mat na bàyyi xel lool, te ñu bari xamuñu ko, ñu bari xamuñu ko. Ci gàttal, àqi doom daal mu ngi tàmbalee ci ay wayjur. Wayjur yi mel ni ñu war a mel, nekk ay jullit, nekk ay taalibe te di ko dund, bañ a nekk ay naafeq, bañ a nekk ay yéefar. Loola mooy àq bi njëkk. Boo bëggee sa doom ab réputation bu baax, wutal ko ndey ju baax, wutal ko baay ju baax. Li waa ji defoon rek, doom ji dóor ko dóor yi méttee métti, mu ñëw boole kook Seydina Omar. Ñu andi doom ji, Seydina Omar ne ko yaa ko dóor? Mu ne ko lu tax nga dóor ko? Mu ne ko sama baay daf maa sàggane woon, wutaluma wayjur bu baax, wutaluma ndey ju baax, wutaluma ndey ju baax, ndax sama ndey mu ngi ko jëlee ci famille boo xam ne kenn xamul leen, ñu xeebu lool, doye di lool, jëppi leen lool. Man tekkiwu ma dara ndax sama yaay, au lieu mu wutal ma tur bu rafet, mu dem wutal ma tur bu ñaaw, tur boo xam ne boo koy tekki jiit lay tekki, muy scorpion, loolu lay tekki, te jiit moom fette rek. Ba pare jàngaluma alxuraan, jàngaluma sunna, daf may sàmmaloo rek, dóor rek laa xam. Moo tax nag ah nii rek la demee. Seydina Omar ne ko diw, mu ne ko waaw, mu ne ko gàddul sa doom ngeen dem seen yoon, li nga leble rek lañ la fay. Benn waaye ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba ne ko sëriñ bi dama fi andi woon sama doom pour ñu yaral ma ko, jàngalal ma ko. Sëñ bi ne ko da ngaa yéex, te fekk na doom ji sax nekkagul mag. Mu ne ko ah déet, waaye kañ laa ko waroon andi? Mu ne ko yéex nga de, xanaa ba mu gënoon nekk tout tànk. Mu ne ko kon nga yéex. Mu ne ko xanaa ba mu nekkee parental? Mu ne ko kon nga yéex. Mu ne ko kañ? Mu ne ko ca ndeyam nga ko waroon tànnee. Sëriñ bi nag buy wax loolu boobu am na lum gis loo xam ne nag bët yëpp du ko tege.
Waaye ndey day mel noo xam ne mel ndey nu mel rek day feeñ ci doom. Am na ci, ndax am na ci bés boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba ñaari nit ñu doon tërbiye ci moom, kenn ki ñoo fa ñëwandoo, kenn ki dem na ba yeweeku bay siyaare ci sëñ bi di indi ay addiya ànd ak mbooloo, kenn ki fam ne mënu faa jóg. Benn bés nag sëriñ bi kenn morom bi ñëwee nag siyaare ba noppi nag mu woo ko ne ko yow diw mii de waajuram bu jigéen nu meloon ci biir kër ga. Waa ji daal ne ko ah waajuram de dafa doyoon waar lool, fonkutoon kenn, fonkutoon baayam, wax wax yu mel noonu. Cheikh Ahmadou Bamba ne ko lii de moo tax, ndax saa bu ma yëkkatee ak yiiw jëmale ko ci moom rek, balaa su ma koy jub jub rek mu këpp, su ma koy jub rek mu këpp, te loola ndeyam moo ko def. Loola xibaar yu baree bari am na ci, xibaar yu bari am na ci moom. Kon moo tax waajuru jigéen dañu koy tànn, fa la ñuy tànnee kon doom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen di wut soxna, wut leen ko ngir ñeenti yëf: ngir askan bi, ngir alal ji, ngir taar bi, waaye ngir diine ji. Waaye nag bu amul diine perte nga. Kon diine ji yóbbaale lépp. Ku am diine rek rafet nga. Diine ku ko am loo ñaaw ñaaw rafet nga. Diine ku ko am loo ñàkk-ñàkk am nga alal, am nga ñàkkoo. Diine ku ko am loo xeebu xeebu askan du feeñ. Waaye diine boo ko ñàkkee loo amati amul solo. Waaye terewul it Yonent bi saa dafa mat, ndax lislaam diine ju mat la ci côté yépp. Ba tax na mu ne bu ngeen di tànn soxna seet leen ci askan ba. Boo mënee tànn soxna su bokk ci yax bu rëy, yax bu ñu respecté, bu am diina wala ñu am daraja, ah loolu am na solo, terewuñ ko kenn, terewuñ ko kenn, waaye nag am na lu ko gën. Boo tànnee koo xam dafa bokk ci askan boo xam ne dañ doye di lool, ah su boobaa nag loolu ca fekkin nga jël. Kon buñ ne tànn leen ngir lii am na lu tax. Kon loola mat na bàyyi xel bu baax a baax. Naka noonu it ci ndey, comme ni ma ko waxee, ñu waxaat ne al maratul madrasatul ula, ndey mooy école bi njëkk, mooy école bi njëkk. Te loola moom sax na, moo tax bu ñu jàppee ne lislaam daa xeeb jigéen, ñàkk xam la. Lislaam xeebul jigéen, jox na ko valeur bu baree bari boo xam ne dañ ko ko xañoon, te ñii critiquer lislaam ci jigéen ñoo ko ko xañoon, lislaam ñëw delloo ko ko. Loolu moom leer na. Ba pare ñëw def ko muy première école. Jigéen mooy première école, ndax mooy yar njaboot, mooy jàngal. Góor day xëy dem liggéeyi, bàyyi ndey ak doom ci biir kër gi. Kon mel na ni nu doom mel ndey ko def. Kon ndey yal na fekk mu jub te tege ci yoon te sell. Su boobaa loolu rek lay branché doom yi. Kon àq yi ba ca njëkk mooy ndey ju baax. Ñaareel bi wax naa ne sa li ci topp mooy lu jëm ci wàllu moral, wàllu social. Ñaar ñi seq couple war nañ bëggante lool. Bu ñu àndee war nañ bëggante. Alxuraan nee na wa aachiruhunna bil ma'ruf, mais dund leen ci njëkk ak teraanga, ci lu rafet, dund gu neex, ngeen di kaf, di fo, di ree, di waxtaan, bëggante, bañ dara dox seen diggante. Waaye am na ci jëkkër yoo xam ne duñ wax ak seen jabar mukk, duñ wax ak seen jabar mukk, duñ ko def. Loola kër taxaw fa dafa xaw a jafe, lu jafe la, lu jafe la. Jigéen liñ ko laaj mooy jëfee ndigal bàyyi tere, jëfee ndigal bàyyi tere, sa jëkkër gënal la lu dul moom lañ laaj jigéen. Góor liñ ko laaj mooy yërmande, yërmande ak muñ lañ ko laaj. Yërmande ak muñ ak féetee jigéen ji fu mën a féete, fu mënta féete boppam, mooy nga solal ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan te dëkkoo ko, waaye ngay muñ ay loram, waaye nga bëri yërmande lool. Doo gaaw a dóor, doo xas, wala doo dóor doo xas. Am na ñoo xam ne fuñ ne rek dóor mbaa ñu xaste. Loola nag ñàkk yeewu la, moo tax dañ ñàkk yeewu, yaakaar ne ak góore mooy dóor sa soxna mbaa gëdd ko. Kon waxagum balaa doom di ñëw, lay tax doom bu ñëwee am jàmm mooy bëggante, Complicité, affection, cofeel, waxtaan, lii moom mënta ñàkk. Lii ci àq doom ji la bokk ci wàllu jikko. La ca toppit mooy doom bu ganesee àddina, bu doom ganesee àddina, bu doom ganesee àddina, bu amee juróom-ñaari fan, bu amee juróom-ñaari fan, wutal ko tur bu rafet. Te juróom-ñaareeli fan ba wutal ko tur bu rafet, seetal tur bu rafet rafet nga tuddee ko ko, te bañ di ko tuddee tur bu ñaaw, ndax tur day topp nit. Yonent bi salaatu alayhi wa salaam nee na waa ji mbooloo mi ku may ratal gëlëm gi pour jàngale ci tur bu rafet. Benn waay jóg mu ne ko noo tudd, mu ne ko xarb, mooy guerre. Mu ne ko xëyee toogal yow. Keneen jóg noo tudd, mu ne ko jamra, xalu safara. Mu ne ko sa waay toogal. Keneen jóg mu ne ko noo tudd, mu ne ko Yaish, Yaxya. Mu ne ko yow dama ratal ma gëlëm gi te ñëwaat. Tur lu am solo la, te ñi Yàlla may ñuy wird di sëgg ci tur yi xam nañ ci dara. Moo tax ñu naan tur day wuyu borom. Loola lu wér la, dara du ko dindi. Waaye nag ñi xam tey gëstu ñoo ca xam dara. Wutal sa doom tur bu rafet, watal ko karaw gi. Ñàkk a wat karaw gi lor gu yéemee ngi ci, te Yonent bi salaatu wa salaam lu mu wax am na. Karaw gi wat ko mu set. Naka noonu it boo ko watee mu set ba noppi, rayal ko. Bu dee góor ñaari kuy, boo ko amul nga def benn. Bu dee jigéen benn kuy. Bu fekkee amoo ko ca bés ba, bés ba ca topp, ba bés ba ca toppaat, ba fii ak junney at, boo ko amee nga rayal ko, ndax du ko wàcc te du la wàcc. Boo ko ko defalul ba génn àddina ba mënal ko boppam it, na ko defal boppam, na rayal boppam. Ci àq yi la bokk, ci àq yi la bokk. Naka noona it jongal ko waxtu woo ko mënee, à partir de juróom-ñaari fan jëm kaw, loo ci mën rek nga jongal ko. Bu dee góor nga jongal ko mu dugg noo néeg góor, ci àq yi la bokk, ci àq yi la bokk. Naka noona it nga yii mooy yi mënta ñàkk. Li ci des mooy lekk ak naan. Wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, wa kiswatuhunna. Jox leen ñu lekk bu manqué, kéem li la Yàlla mën loo. Naan gi noonu te na lew, na lew. Bari na waajur bu dugg safara posone sa doom a tax. Waaw, posone sa njaboot, jox leen poson ñu lekk. Waajur yu bari moom la ñuy def, commerçant yeeg, courtier yeeg, jaaykat yeeg, ñi nekk ci entreprise yeeg, boo leen xoolee dañuy posone seen njaboot. Ndax alal ju lewul ji ñuy jëlee ak nuñ ko mën a amee, duñ yem ci salaire bi, waaye am na toujours loo xam ne dañ koy laal te bokkut ak seen salaire te daganul, nga xam ne ci njuuj jaaj la jógee, ñu ñëw jox ko xale yi ñu lekk ko, jënd ci ceeb, jënd ci diwlin. Yaa ngi leen di posone. Te waajur jaamu na Yàlla bañ war ko dugal biir aljanna, ñu taxawalaat ko, ndax lam daan jox njabootam lewul, ñu jëlaat àq ya delloo njaboot gi, far moom mu dese lu dul safara. Am na sa njaboot, jox leen lu lew te bañ leen posone. Lum tuuti tuuti baax na, waaye na lew te dagan. Gis nga bëri na kër guy tàkk, oto buy tàkk, loolu rek ko ko andi. Nga jóge fi sa alal tas, loolu rek ko ko def. Loolu rek ko def. Lu ko def mooy la ko sos moo baaxul. Li Cheikh Ahmadou Bamba wax ne alal ñett la: alalu suuf ak bu ndox ak bu safara. Alalu safara ku ko lekk tàkk, ci tàkk rek, loolaal mu tàkk, sa yëf tàkk rek. Alalu suuf, Cheikh Ahmadou Bamba nee na ku ko lekk dee, am dara léegi dee léegi. Alalu ndox nee na dara nekku ci, mooy bu lew bi te dagan. Lii nag dara mënu koo dindi, lu wér la, ndax lu nekk dafa am sabab. Kon moo tax dafa bokk ci àq yi dundal sa njaboot, dundal leen lu lew, woddu leen ci lu jot, ci lu dagan, ci lu jot te dagan. Bañ nu nekk nga sololee ko say doom, say doom tàmmal leen solu lislaam, tàmmal leen ko ba pare it nga tàmmal leen, def leen li ñuy tuddee ay nationaliste. Am na ñoo xam ne làkk seen doom tubaab moo leen gën a ñu làkk wolof.
Complexe rek a tax. Solo leen yëre américain ak drapeau américain, nga xam ni seen yëre réew drapeau ya ca ne sax rus nañ leen ko solal. Te loolu yëpp ci complexe la bokk ak ñàkk gëm sa bopp. Loola dafa bokk ci yaru xale bi, nga yaraale ko mu bëgg réewam, yaraale ko ci diina, ci colko yi. Loolu daf ci am solo, mu am fulla, am fayda pour boppam mais pour réewam. Am yërmande ci moom, ci àq yi la bokk. Nga am yërmande jëm ci xale bi, di reyal xale bi, di foy ak moom. Loolu lislaam moo ko santaane. Waa ji daa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de am naa 10 doom waaye daal taluma leen. Yonent bi ne ko laay, man luy sama yoon ci koo xam ne yërmande gi nekk ci xolam Yàlla rocc na ko, ku Yàlla rocc yërmande ci moom, luy sama yoon ci moom. Wan ko ne ko ñun dañuy foy ak suñu doom, xale dañuy foy ak moom. Yonent bi daan na def ne bay julli Asan ak Useynu yéeg ci kawam, muy sujjóot ak ñoom, ñu yéeg ci kawam, du siggi du siggi du siggi du siggi ba gaa yi jaaxle, fekk na sët yi ñoo yéeg ci kawam ngir yërëm xale. Xale da ngay foy ak moom, di kaf ak moom, di reew ak moom, daf koy dundal, daf koy may affection, daf koy may affection. Te loola ci yar la bokk ak luy dundal nit ki, ndax bari na ku dee wéete la rey, bari na ku dee ñàkk wéete la rey, bari na lool. Te nit ak nit, waxuma sax wax, waaye jege rek day dundalante. Bu fekkee nit bu jegee mur mbaa mu jege garab rek dundal ko, waxatuma laa bu jegee nit. Kon loola lu am solo la. Waajur daa war a bëgg doom, di ko toppatoo, di ko nabb nabbee, di ko fóon. Xale dañ koy fóon, boo demee génn ñëw nga fóon ko, taf ko ci sa kaw, andil ko kado. Seydina Ali nee na foleen ak seeni doom 7 at yi njëkk, 7 at ya ca topp ngeen jàngal leen, wala ngeen yóbbu leen ci daara. Seet nag ustaas, du ku nekkee ustaas de. Ustaas dañ koy seet ci xam-xam ba, seet ko ci jikko ja, seet ko ci milieu bi. Bu 7 at yooyu jeexee ngeen def leen ay àndandoor, mooy léegi ñu yem ni yéen, ngeen commencé leen laaj seen xalaat, que ça di leen responsabiliser, di leen responsabiliser, di xool seen xalaat, di waxtaan ak ñoom mel ni kuy waxtaan ak mag, di leen xamal àddina, di leen ko xamal. Bu ko defee moom 21 ans kallafe na, sa jaan wàcc na, lislaam toppeetu la dara, dara toppeetu la ko. Waaye doom joo xam doo kaf ak moom, doo rey ak moom, warul. Bokk na ci àq yi mooy bu feebaree nga faj ko te bañ koo seetaan. Lu ca war nga def ko, lu ca war nga def ko. Bokk na ci àq yi mooy di ko yedd bu wàccee yoon, nga yedd ko, bu réussir dara nga wutal ko cadeau, moo xam examen la, moo xam mokkal ay saaru Alxuraan, loolu ca la bokk. Bokk na ci àq yi mooy nga jàngal ko budul fulla ak fayda yi ma wax sànq, nga xam danga ko ci formé, te loolu dafa am lu muy gis ci yow. Wax naa ko sànq ne bu fekkee yow jigéen ji doo sol lu jot, ay tubéy ngay sol te la ngay sol du jot, ku góor ki moom it la muy sol du jot, seen wax ay wax yu ñàkk fulla la ak ñàkk fayda, film ngeen di seetaan, journal ngeen di liir, ñoom woykat yooyu ngeen di toppandoo, ah su boobaa nag xale mënu faa jege. Loolu rek la leen fekk. Dafa bokk ci dundin, waxuma la nga wax ak sa doom rek, waaye solin ak waxin ak toogin ba ci tëddin, xale daf koy roy. Moo tax saxaaba yu baax yi, saxaaba bu baax di jigéen di Ummu Aymaan, ndeysaan, ba xale bi commencé namp la ko commencé miin loo laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Moom bu koy nax, au lieu mu koy woyal woy yi ñuy woy ci télé yi, yu ñàkk fulla yi ñàkk fayda yi, moom laa ilaaha illallah lay woy, Muhammadu Rasulullah. Jàngalal sa doom woy tala al badru alayna, jàngalal sa doom qawaidul lislaam xamsa mu di ko woy, ponki lislaam juróom la mu di ko woy. Jàngal ko mu xam yonent bi salaatu alayhi wa sallam ak saxaaba yi juróom lañ, moo gën muy xam ay footballeur ak i woykat. Foofu mu leen di xamee ba maîtriser leen ba xam seeni salaire, mais jàngal ko saxaaba yi mu xam leen, nga di ko ko wax.
Loola saxaaba yi ña ngi ko daan tàmbalee ca liir, rawatina nag mu am 4 at mbaa 5 at. Kon jeu yi ñu leen di defal ci seen ordinateur yi, mais nañ leen defal ay jeu wu l'islam yu ñu xamee saxaaba yi, di ca xamee farata yi. Nii la ñuy yaree nit, waaye day fekk mu njëkkee ci wayjur bi, day fekk mu njëkkee ci ñoom. Bokk na ci àq yi mooy nit ki na nga ko fexe ba jëmmam sell te set, jàngal ko set, surtout rawatina jigéen, nga jàngal ko ak set, dafa am solo lool mu xam boppam. Ndax la xaqulu salim fi jismi salim la yonent bi wax, xel mu sell ci jëmm ju sell. Waaw, mënoo am diine ju set wecc tege ci yoon te sa jëmm tilim, amoo benn soin ci yow, mënta jëm kanam, mënta ne. Kon ala kulli xaal nit ki faw mu nekk ci milieu bu baax tey set. Xale bi faw mu nekk ci milieu bu set, milieu bu aéré te spacieux. Faw it ñu jàngal ko ak set, mu xam ko. Lislaam jàngale na ci say wee, ci say karaw, sangoog lépp, nga jàngal ko ko mu mën ko ba di ko defal boppam. Bokk na ci it ci wàllu yar xale àqam, ginnaaw bi nga koy jàngalee diina alxuraan, nga jàngal xale bi fet, mooy flèche, jàngal ko féey, jàngal ko yéeg fas. Loola ci li yar doom ca la bokk. Buñ ko waxee nag te fas bareetul, amul biir Ndakaaru, flèche it noonu, loola dana am lu ñu xel yi war a mën a yóbbu ne nit ki war na jàng système défensif, self défense. Nit ki war na mën a défendre boppam. Jullit bi warta mën a nekk jullit bu tooy, jullit bu tooy mënta défendre l'islam. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Dafa war a nekk ku am fulla, am fayda, dañ ko ci yar, fulla ak fayda dañ ci yar nit, waaye former ko ba mën a défendre boppam, mën a défendre intérêt dëkkam ak intérêt diinaam. Jullit ñi buñ jàngul xeex, amuñ arme, buñ attaqué l'islam nu ñuy def? Moo tax ñu ñuy rey rek, ndax amuñ fulla, amuñ njiit, amuñ fulla, ñemewuñu dee. Jullit ñëpp ay tàppet lañ daanaka li ci ëpp. Kon te loolu li koy def mooy ñàkk a former nit ki. Ku wóoluwul sa bopp doo défendre yenn yi. Nit ki dañ koy former, jàngal ko arts martiaux, bu mu ci jàng baax na. Flèche mooy pour jàng tir, boo jàngal bu dul flèche nga jàngal ko tir, dem champ de tir, utal ko fetel di ko jàngal tir. Naka noonu it jàngal ko féey, dafa baax ci yaram te moyen la pour sauver àddina, kenn xamul, dañ koy préparer. Ak yeneen yu mel ni ki ñoom ci ay xeetu sport. Sport araamul, mën naa am nañ koy defee wala temps ba mu lay jëlal, mais ci liy defar jëmm la. Jëmm bu dëgërul, te jëmm mooy waruwaay bi, jëmm mooy sa waruwaay, mooy sa moyen de transport pour dem ci yàlla. Ah, su boobaa nag moyen de transport bi yaa ngi jëm fu sori, jëm fu bari danger, te oto bi amul essence, amul compression moteur bi, pneu yi amuñ crampon, dañ usé, amul feu. Ah, su boobaa yow foo jëm? Sa yoon du sori. Jëmm dañ koy toppatoo. Kon lii ci yar nit ki mu xam loolu ca la bokk. Ba pare xale bi bu fekkee dafa am 7 ans, bokk na ci niñ koy yaree. Lu jiitu mën nga ko jàngal diina rek, waaye mu ngi gënee war ci bu amee 7 ans. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne bu xale yi amee 7 ans jàngal leen leen julli. Buñ nee julli nag, koor ak yëpp dugg na ci biir. Mën na aji nga yóbbaale koog yooyu yëpp, waru ko nag, waaye bu ko defee dana am tiyaaba, waajuram yi am tiyaaba. Nee na ngeen jàngal leen julli à l'âge de 7 ans. Booy julli na nekk sa ginnaaw, waaye yow boo julliwul kenn du nekk sa ginnaaw parce que doo julli. Koor it noonu. Buñ demee ba am 10 at nag, ngeen julliloo leen par force. Buñ ko deful ngeen dóor leen. Dóor bi daa am yoon, waxuñ dóor leen gaañ leen, waaye dóor leen ci dóorin boo xam ne Mën nga caa ñàkk bañ a àgg sax bu fekkee boo leen xuppee ñu def ko. Tey am na noo leen koy tàmmalee à l'âge de 7 ans, boo àggee 10 ans doo leen dóor, ndax day fekk ñu tàmm ko. Mu ne nag bu ñu amee 10 ans ngeen tàqarle leen ci lal yi. Xale bu amee 10 at waratul bokk ak kenn lal. Bu mënee am néegu boppam sax mu def ko. Lalu boppam daa jaadu. Tant que moyen yaa ngi fi, lalu boppam warul bokk ak kenn lal. Loola it ci àq yi la bokk. Kon lii moo jëm as lëf lenn ci àq yi. Noonu ngay nekkee xale bi nag ba mu mat a am jëkkër nga wutal ko jëkkër, mu mat a am jabar nga wutal ko jabar, diggante bi nga wutal ko métier, tànnal ko métier, tànnal ko métier ndax yaa koy orienté. Bu demee nag ba am ba nekk baalix, mooy nekk mukallaf, su boobaa nag sañ na choisir lu ko neex. Yow sa jaan wàcc na. Bu fekkee nga yar yar bu rafet, jàngal alxuraan, jàngal diina, moom xam na farataam, xam na sunnaam, la la war moo ko war, yéen a yem képp ci kanamu Yàlla ak société bi. Waratoo ko forcer ci dara nag, bàyyi ko mu dem. Bu bëggee génn kër gi bàyyi ko mu dem. Bu amul fu mu dem te nga mën koo téye, téyeel. Lii lañ la sant te nii lañ la ko santee. Kon bu fekkee nag jàngaloo ko diine, mu dem ba war a demaat nag ba baalix, war a xam ne moom dafa war a jàngi ji diine, nga ne ko doo fi génn. As boobaa nag yaa ngi bëgg a tooñ te dal na waajur yu bari. Doo nekk ci tariixa bi, doo dem ci sëriñ bi, te moom dafay sàkku ji xam-xam ndax jàngaloo ko ko wala la nga ko jàngal matul, te gis na ne foofu mën nañ koo dolli nga tere ko. Yow bëggoo ko dundal diine di, Yàlla taxulaa jóg, ay Yàlla taxula jóg. Loola nag bokk na ci problème yi gën a rëy it ci sunu jamono, problème yi gën a rëy bokk na ci ni ñuy yaraale xale. Éducation morale bi wax naa ko, éducation spirituelle bi mooy yar nit ki. Qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, illaahi naas. Bi rabbi naas, maa ngi muslu ci borom nit ñi, illaahi naas, yàllay nit ñi, maliki naas, buuri nit ñi, illaahi naas, yàllay nit ñi. Loolu am na nuñ koy firee ba noppi, waaye dafa am luñ ci bëgg a génnee. Rabbu, malik ak ilaah. Rabbu googu ci la tërbiya jógee. Su ma la ko firilee ci firi bu gàtt rek, mooy Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne na ngeen yar seen njaboot. Bu ngeen leen yarul, buur dana leen yar. Bu leen buur yarul, bàmmeel yar leen. Te bu leen bàmmeel yaree, danañ yaru de. Allahu akbar. Loolu mooy tolloog rabbi naas, maliki naas ak illaahi naas. Mooy yar rabbi naas ci biir kër gi. Bu yar ci biir kër gi amul, buur yar rek mooy mbedd mi rek. Mbedd mi moom ku mu yar moom dana doy waar, buur teg la loxo mbaa nit ñi jubbanti la rek. Ñaar yëpp benn du ci neex. Bu lii amul it Yàlla xaar la rek, boo ñëwee ci bàmmeel ñu yar la te da nga yaru. Kon lu mat a bàyyi xel la. Kon te bëri na nit ñi dañu naa fekk lool ndax dañ sànni diina. Ndax am sa doom ba muy am 4 ans nga yóbbu maternelle, am 6 ans 7 ans nga yóbbu élémentaire, xam nga ni moos daara taxulaa jóg, te bokkoo ci ñuy taxawal diina, te jaralu la dara it nag. Vacance ba vacance ngay def te doo ko fonk, fonkoo ustaas ba la nga koy fay, fonkoo ko xale ba dem nga muy dem daara je, fonkoo ko, te bu école tijjiwaatee jeex na. Xam nga ni lii ku ci wax ne da ngay tabax taxawal diina, da ngay wax lu la neex. Moo tax jullit ñi dundalatuñ diina, dañ koy foyee parce que xamuñ àqam. Moo tax nag duñ am jàmm. Te fiñ toll ci jamono, lu dul diina mënul résoudre problème mu àddina, diina rek ko mën. Rawatina nag africain yi. Africain yi moom luñ mën a gànnaayu lu dul diina du leen jëriñ, ndax lu dul loolu tubaab bi leen ko ëppale te tëj na bunt yëpp. Diina mooy seule porte pour jàll. Moo tax nag nañ jàngal xale yi. Gis nga éducation civique yi ñuy jàngale ci école yi du tus. Yéegal drapeau ak wàccee képp la. Yéegal drapeau wàccee képp, amul benn njëriñ. Civisme nag am na solo ci benn côté. Éducation morale yañ leen di jàngal ak sanitaire la ci lislaam wax, benn diina waxu ko ci. Lislaam fa mu ci àgg sax médecin yi xamuñu ko.
Sew-sew yi mu ci xam, yonent bi nga xam ne moom moo njëkk a jàngale loolu te booba science àgg ko fa. Kon am na leneen lu lislaam làq. Buñ jàngaloon nit ñi éducation sanitaire ci diine ji, éducation civique, morale ak spirituelle bu diine ji, kon ñëpp defaru. Moo tax nag kon fa waajur yi gëstuwaat diina pour ñoom ñu former seeni doom. Ba école bi sax am na loo xam ne bu ko defee ci doom ji, bu ñëwee nga dindiwaat ko, bu ko ca deful nga def ko ci. Kon yii dafa bokk ci yi nga xam ni àq yi nga xam ni waajur daal yoreel na ko doom, yoreel na ko doom te mënta ñàkk, te def ko moo ko jig njaboot gi, jig réew mi, waaye it waru gàll bu Yàlla gàll ci loosam, nga xam ne ñàkk koo def mbugal rek ko cay fekk. Qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha naas wal xijaaraat. Nee na musal leen seen bopp ci safara. Kon balaa ngaa yar kenn yaru, balaa ngaa musal kenn mucc ba noppi. Su ko defee nag ngeen teg ci seen njaboot, ngeen moytu safara soo xam ne waquduha naas wal xijaaraat, matt ya ay nit lay doon. Safara moom matt yi ay nit lay doon, nit ñi ñoo lay lakk. Ah, nit ñi seen bopp ñoom ñooy matt yi lay lakk, wala xijaaraat ak i xeer, loola it leneen la. Nee na nag nekk na fa alayha malaikatu xilaazun shidaadun laa yaxsuuna allahu ma amarahum wa yafaluuna maa yumaruun. Ah, bu ngeen ko deful nag ba ñëw nag musalu leen seen bopp safara ba ngeen ñëw fa yaag seen njaboot, yal nañu ci Yàlla musal. Da ngeen fa fekk malaaka yoo xam ne xilaazun, malaaka yi ñu ngi toll ni ay montagne yoo xam ne ñoo sut montagne yi ci ngand, taxaw di leen xaar ak seeni mbolde. Shadidun, soxor lool, duma rek ak dóor ak lakke mooy seen métier ci ku jëfewul ndigalal Yàlla. Musaloo sa bopp, boo jëmee nag ñoom ñu gën la boyal ba nga boy. Ba pare nag laa yaxsuuna allahu ma amarahum, duñ mooy Yàlla de. Yàlla nee na duma leen, lakk leen, caw leen, njoñ leen leen comme ni ñuy njoñee ganaar ci fuur, def leen leen ko. Wa yafaluuna maa yumarum, liñ leen digal ñu def. Bu fekkee yéen liñ leen digal defu leen ko, malaaka yi ñoom liñ leen digal dinañ ko def, ñu ngi leen di xaar nag. Yii dafa mat a bàyyi xel. Ku yarul sa njaboot alak nga leen. Ku gis sa njaboot muy dem ci safara, da ngay toog di ko seetaan, da nga cey jóg. Wa kon nag boo gisee sa njaboot di jëm ci mooy Yàlla, di jëm ci luy mooy diina ak santaane Yàlla, jëm na ci safara. Boo intervenir rek da ngaa soxor, boo intervenirul da ngaa soxor te bëggaloo ko jàmm. Ca na muy solo ak na muy lekkee ak na muy waxee ak na muy naanee lépp. Su ko defee nag yooyu nag mënuñ ko topp bu nekk benn benn ne nii lay lekkee, waaye lekkin am na, naanin am na, colin am na, lépp am na, te lépp lislaam jàngale na ko ci mag ak ci ndaw, ci góor ak ci jigéen. Kon moo tax lislaam daal bàyyiwul dara. Kon ci gàttal responsabilité yaa ngoog. Njàng xale wax nañ fi muy tàmbalee ba fi mu war a mën a yem, 7 at, 10 at. Naka noonu it responsabilité waajur wi mu ngi tàmbalee ca ndey ya ak baay ya ba doom ji am nekk majeur. Ku jëfee li Yàlla santaane nga jëlee ca tiyaaba ak njëriñ ak àjjana, defoo ko nga jëlee ca sawara. Naka noonu it la ca des mooy li ñu tuddee ak majorité, muy ak baalix. Kañ la ko xale bi am ba responsabilité waajur yi mën a teggeeku? Mu ngi amee ci kaw xale bi mën a demal boppam, moo xam samp na kër wala muy liggéey mën a yor boppam, wala charte yi nga xam ne ñoo jiitu ñaar yi ma wax, nga xam ne ci sharia mooy tax nit ki ñu ne ki kàllafe na, mooy raison, mooy nit ku am xel. Boo amul xel duñ la boole ci ñi lislaam togg jëf. Soo amul xel, raison moo tax raison bi bu teelee installé wu ci nit ki sax à l'âge de 12 ba ci 15 ans sax da ngay tàmbale majeur. Waaye benn la ci charte yi doyul, say at ca la bokk. Boo ñëwee ci ahlul Malik 18 ans, am na ñu ne 21 ans, li ma la wax léegi ci Seydina Aliyun, am na ñu dem ba 40 ans. Falama ballaxa arbaina sanna, falama ballaxa ashuddahu Wa ballaxa arbaina sanna, loolu alxuraan moo ko wax. Bi mu demee ba am 40 ans mu àgg ci majeur. Am na ñu ne kon kàllafe foofu la. Waaye ci lu gàtt te jege te mënta ñàkk te li ëpp dëppoo ci mooy bu xel mi ñoree, mooy at yi daanaka 18 ans, diggante 15 ba 18 ans, surtout 18 ans. Naka noona it màndarga yi feeñ ci jëmm, bu dee jigéen mu gis mbaax saxi ween, bu dee góor mu am sikkim mbaa moustache mbaa mu gént. Mu ànd ak condition sociale yi nga xam ne bu amee xale bi mu ngi liggéey, mën naa demal boppam, mbaa am na soxna mbaa am na borom kër. Yii yëpp boo ko boolee nag, waajur wi fekkoon jàngal na ko diina, awale na ko fi mu ko war a awale, responsabilité am teggeeku na. Bu jaarutoon fi mu ko war a jaarale nag ba charte yi ma wax dajee it, su boobaa it ci kàllafe responsabilité am wàcc na, deful la ko war nag, waaye doom ji sañ naa demal boppam fu ko neex, ndax lislaam togg na ko jëf. Kon ci gàttal mbir yaa ngoog, ñu ngi koy dénk suñu bopp, di ko dénk ñi ñuy déglu ñëpp, di ñaan Yàlla fépp fu mu jëm kàddu yi mu nekk njëriñ ci ñi koy déglu, te Yàlla defal ñu ci ak ndollal ak jàppandal, te barkeel sunuy kàddu, te defal ñu saadatu daaray ni, te jubal ñu jubal njaboot gi, aar ñu aar njaboot gi, sàmm ñu sàmm njaboot gi, musal ñu musal njaboot gi, xéewal ñu xéewalal njaboot gi. Bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.